Man ba ma fi doog a tàmbalee ñëw, am na ñu ma fi daan fekk. Ñooñu dañ la daan wax naan la FMI day décaisser léegi. Te li ma la wax yàgg na, def na ay weer de. Ñooñu nekkatuñ fii, xam nga. Te ñooñu newoon nañ FMI day décaisser léegi.
2027 lañ jëm.
Fatima, beneen affaire, seetloo. Bàyyi woo xel ni léegi ñi faree ci majorité bi, ñoom ñoo bëggut waxu dette cachée ñoom. Seetlu nga loolu? Ñi far ci majorité bi fi mu ne, ñoom ñoo bëggatul waxu dette cachée. Est-ce que seetlu nga loolu? Mais polémique bi, kan moo ko créé?
Ñoom.
Maanaam le terme dette cachée, ci gémmiñu kan la njëkk a génnee?
Chiffre falsifié ba ci dette cachée.
Parce que man même bi may jàng économie, bi may jàng management, musuma terme boobu musuma taseeg moom ah.
Waaye dette fu koy cachée.
Moo tax boroom xam-xam yi naan c'est un euphémisme. Dette publique cachée, c'est un euphémisme.
Euphémisme la.
Léegi nag ñoom ñi indi woon terme bi, ñoom ñoo bëggatul ñu wax ci, ñoom ñoo bëggatul sujet bi. Waaw, mais yow seetlu woo réaction Abdourahmane, comment il s'appelle? Sarr, Abdourahmane Sarr.
Mën naa ko teg léegi kay.
Dégg Mais Fatima.
Jaru ko, jaru ko.
Mais Fatima, s'il te plaît. Dégg nga li mu wax bu baax.
Déglu naa ko bu baax.
Waaw, mais kon waa léegi moom lan moo tax mu dem bokk table ak premier ministre bi, premier ministre bi waxu dette cachée, te moom boobu xamoon na li mu xam ni yëpp, li mu ñu wax ni yëpp xamoon na ko ba pare, mu bàyyi premier ministre bi wax loolu?
Waaw.
Lan moo tax waxu dette cachée démb waroon nañ ci wax, tey waratuñ ci wax, alors que la situation, elle n'a pas changé? Parce que la dette cachée là, problématique bu mu indi mooy FMI dafa taxaw. FMI bu taxawee, Banque mondiale taxaw na, investisseurs yu mag yi taxaw nañ, bailleurs yi taxaw nañ di la xool.
Carte blanche doo ko am, carte blanche.
Nga obligé daal di dugg ci marché UEMOA bii di fa leb. Ba leb fa ci 20 mois li nga xam ne Macky Sall lebu ko ci 12 ans. Je précise mon propos, dama ne li ñu leb ci marché bi ba ñu naan Côte d'Ivoire daanaka lañ leb ci marché boobu ci 20 mois mooy li Macky Sall leb ci marché boobu ci 12 ans. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax? Loolu yëpp lan moo ko indi? Waxu dette cachée.
D'accord.
Changer kii seen représentant fii. Njeexital li mu mën a am ci Sénégal yii la. C'est soit ki nga xam ne fi mu ne mooy jëwriñ bi, moom moo di représenté fi mu fii ci Sénégal, danaan dañuy continuer processus bi nga xam ne Edouard Gemayel moom la fi bàyyi. Wala mi ne ba tey mbir yi leeragul, il faut que ñu xoolaat mbir yi. Bah oui.
Très bien.
Communication bi nga xam ne dafa flou ci xelu nit ñi. Mais FMI ñoom dañuy wax naan ki dem dette, ñoom daa mel ni ñoom d'accord nañ ci dette cachée bi. Waaw, mais mooy li ñuy wax fii sànq rek. Conseil des ministres, communiqué bi buñ ci bindul ne waxtaan nañ ci question bourse étudiants yi. De fait l'administration dafay jàpp ne waxtaanuñu ci bourse étudiants yi. Parce que l'administration, elle n'est pas orale, elle est écrite. Du ci ay interview le FMI di acter ay décisions wala di jël ay positions. FMI mi ngi acter ay décisions ak di jël ay positions ci rapport am. Ana rapport FMI? Da nga gis rapport FMI?
Rapport Mazars sax gis ko, wax dama ko FMI.
Mais FMI aujourd'hui bu amee position bu flou bi, li ko waral lu simple la. Rapport caché yi la. Lu ne ci rapport caché yi?
Xam nga ko yow.
Non, maanaam yow Fatima, man yow yaay àtte, ah, yaa war a àtte, parce que ci question bi FMI daf ñu war a dafa war a àtte le régime du président Sall et le premier ministre, ses accusations. Yow yaa war a àtte. Ok, man ma ñëw, nga jël sama version kese, ma indi la ay rapport yoo xam ne man kese maa ko am. Rapport cabinet Mazars, man kese maa ko am. Mu am yeneen rapport yoo xam ne man kese maa ko am. Ma jox la ko, yow juge bi. Léegi keneen ki moom xamut li ne ci rapport yi nga xam ne moom lañ jox juge bi. Te on lui donne pas l'occasion de contredire li nga xam ne moo ne ci rapport yooyu, parce que gisu ko, joxuñ ko rapport yi. Mais foofu nu ñu fay waxtaanee, yow mi war a àtte, nooy àtte? Li nga mën a def d'un point de vue diplomatique. Li nga mën a def d'un point de vue diplomatique mooy doo jëli média wala di def interview naan le premier ministre il a tort wala stuff. Li nga mën a def mooy c'est avoir un langage diplomatique. Il faut comprendre que ay FMI ak ce sont avant tout des diplomates.
Très bien.
Waxu rafet la ñu xam.
Yaa ngi dégg bu baax. Mais li nga xam ne moo wér te wóor te mooy réalité bi, parce que man lu may wax damay bëgg mu am corrélation ak jeexital ci dundu Sénégalais bi. Xam nga mooy lan? Mooy waxu dette cachée yi, ça nous a plombé notre économie. Ça a rabaissé notre souveraine, ñu jóge ay B wàcc ba CCC plus. Aujourd'hui, quand on parle de cette dette, quand on parle de restructuration de la dette, mais une question très importante: tu ne veux pas restructurer ta dette?
Si.
Bu ko def restructuration, d'accord. Yow jàpp nga ne am nga ay moyens ak ay bànqaas yoo xam ne mën nga relever sa économie, mën nga wàññi déficit bi te doo am def recours à une restructuration, d'accord, mais comment? Expliquer ñu naka. Parce qu'aujourd'hui, bu ñu déggee ministre bi, li mu ñu bëgg a expliquer mooy on va faire en sorte ñu leb yeneen bor. Déglu lu baax wax ji, ñu leb yeneen bor yoo xam ne ci ay taux concessionnels yu tane la. Ci ay taux yu tane, maanaam bu ñu doon lebee ay taux concessionnels yu 10%, léegi ñu lebee ay taux concessionnels yu 8%, je prends un exemple. Ok, ba pare durée de remboursement bi gën a gudd, bu ñu waroon fay ci 5 ans, ñu fay ci admettons 10 ans, je prends des exemples. Ok, waa léegi yow taux concessionnel yoo xam ne mënoo ko woon am bi ngay nekk B. Bi nga am notu B, mënoo woon am taux yooyu.
Soo demee CC.
Durée de remboursement yu gudd yoo xam ne ba ngay nekk B mënoo ko am. Nan ngay wàccee ba CCC Plus ñu la koy jox, ñu la koy octroyer.
plus?
Loolu logique na, rationnel na yow sa xel? Loo xam ne amoo ko ba ngay nekk B. En fait, on veut racheter notre dette, d'accord. On veut racheter notre dette comment? On va refinancer la dette, d'accord. Mooy dañuy dem lebi pour fay intérêt yi daal di, d'accord, on est d'accord. Mais comment tu fais pour avoir des taux concessionnels yu gën avantageux? Comment?
D'accord, très bien.
On te fait plus confiance.
Merci.
Ta note souveraine, elle a baissé. C'est vrai, xoolal ba lu xam nga lu may terminer quoi. Xam nga, en général homme politique yi, bu ñuy wax ak sénégalais yi, wolof la ñuy làkk. Bu ñuy wax ak tubaab yi, ñu làkk français.
Français.
Yaa ngi dégg? Bu ñuy wax sénégalais yi loo xam ne bëgguñ tubaab yi dégg ko, ñu làkk olof. Yaa ngi seetlu loolu? Seetlu ci hémicycle bi ñuy wax ci wax yooyu noonu. Xam nga olof bi, à part Abdourahmane Sarr bien sûr, xam nga olof bi dafa revenir bu baax. Bu ñuy wax waxu dinañ wàññi énergie, yéen a ngi dégg wax jooju noonu ci biir assemblée. Xam nga waxaat nañ ko fa, que dinañ wàññi, que prochainement dinañ wàññi, et cetera.
Ci olof.
Mais Fadima, notation yi dañoo réagir automatiquement.
Automatiquement kay.
Obligation dañoo réagir automatiquement. Ci wolof nga ko wax, mais intelligence artificielle sax léegi dégg na olof. Mais sëñ bi, ñun nañ ñu dimbali kon ñoom ñu ba wax. Bu dee saa suñu waxee njaaxumam.
Dañuy wax dëgg.
Mais nañ ñu jàppale ñu ba wax ci.
Dañuy wax li am, la réalité.
Ah d'accord, merci beaucoup Baba. Dama bëgg nag déjà bu ne comme waxu université la ñuy ñëw wax, ñu introduire Mara, mu tegal ñu après ku nekk mën a def ramassage. Mara, tey université, monsieur Touré, ah c'est bon.
Dama am interview femme bi bu ñu traduire en français.
Non.
Boo bëggee ma teg ko.
Non, c'est pas grave, monsieur Touré, on a compris. Xoolal, on a compris li nga xamante ne loolu nga wax.
Non, Man lu may wax ci lu leer laa
Ah, ndax yow li ngay wax da nga ko sukkandiku waa da nga koy sukkandiku tout le temps ci ay Voilà.
Kenn ay waxam.
Interview bi dañ ko traduire en français.
Fii kenn sañul ay waxam, lu ñuy wax c'est clair et c'est factuel.
Français, voilà. Grave, c'est bon.
Ñëpp a ko déglu.
Beneen yoon da nga ma koy yónnee comme ça ñu teg ko ñu ñëpp ñu déglu ko, mi ngi noonu.
Ñëpp a ko Ñëpp a ko déglu.
Donc voilà, donc yow génn si suñuy wax.
Beneen yoon boo teg tegal interview anglais bi de.
Suñuy wax. Du ma xam lu mu wax. Yow génnal su ma wax ak Touré génn si.
Ma mën a vérifier sa niveau anglais yow
Voilà, sa yoon nekku ci.
Non, mais
Bàyyil sama grand bi. Bàyyi yi ngay def.
Mais nag ñi ñuy seetaan, da ngeen xam bu baax ne ñaar ñii tànk doon waxtaan ay waay lañ.
Suñu wàccee. Suñu wàccee fii
Ay waay lañ. Sujet bi moo tàng, débat la, sujet la rek, c'est un exercice, mais bu ñu paree léegi ñooy toog waxtaan, nuyoo, nekk ci jàmm.
waa kër Macky Sall dañuy bañ ba wow. Waa kër Pastef bañ ba wow. Kenn
Benn animosité amul ci émission bi, macha Allah.
Du ñu jiboo. Merci beaucoup Baba ci merci beaucoup Baba ci loolu jar naa préciser.
Voilà. Non, gars yi dañu fa ne xam Nga ngay
Xam naa da nga war a jaale ji. Ñun tam dañoo war a ngénte ji, waaye mayaat ñu. Dafa mën a tooñ.
Waaw, mais sa boy la, mais sa boy la.
Man dafa mën a tooñ.
Non, booyam nga nag.
Non, Touré moo lay tooñ de.
Non, booyam nga de.
Moo lay tooñ, moo lay tooñ.
Kenn laa doon booyam muy Macky Sall. Kenn laa doon booyam muy Macky Sall. À part Macky Sall mooy ma kenn mu demay booy.
Waaye yow booyam nga.
Non.
Yow tam.
Booyam laa ci ginnaaw, mais plateau bi amul.
Ah booyam nga fépp.
Fii amul booy de.
Dégg ngeen.
Fii responsable politique laa représenté un parti, responsable politique la représenté un parti.
Ah, dégg ngeen.
Fii moom jokkor mi la.
Ma ne ñi ñuy déglu nekk leen nan de ko du dégg ngeen wax ji.
Ay jëkkër mi la.
Voilà.
Merci beaucoup Baba.
Ay bazooka la yor ay bazooka.
Baba nag yow.